Barkeelal njabootam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo digloo tey xutba bi rek, di nga xam ni borom xam-xam piir la, ku xam Sénégal la, ku xam jamono la, parce que dénkaane na loo xam ni bu ci nit ñi saxee rek lépp dana baax incha allah. Surtout message bi mu joxe ci koñ yi, joxe ko ci réew mi, joxe ko ci Sénégal gépp. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam lool, wéral ay cëram, barkeelal njabootam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ziar ñëpp, di balaa wax ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Sëñ Mor, lu tax nga jël sa alal di ko def ci lislaam, lu ko waral?
Waaw, loolu ñun dañuy nitu daara lañu. Bu fekkee da nga jaar ci daara, da ngay xam ne lu dul daara rek ay caaxaan la. Lépp looy def lu dul lu baax, bis day ñëw nga rëcc ko. Lu baax rek moo am solo. Loolu moo tax lépp lu ñu mën a def ci lu baax dañ koy yokk, waaye duñ ko wàññi. Waaw.
Yaa imaam, jëlal.
Asalaamaaleykum.
Joxal yaa imaam. Yaa imaam, looy tontu Alaaji Mor Gueye mii nga xam ni nee na alalam daal ci lislaam la koy def?
Alhamdulilah, ma sant Yàlla. Xam nga, wax ni sama alal ci lislaam laa koy def yomb na, waaye def ko ci lislaam moo jafe. Ku wax ba ñëpp dégg la, da ngaa war a jëf ba ñëpp gis la. Ku jëf ba ñëpp gis la, jaratul ngay wax. Moom damay wax ni mën na bañ a wax ci alalam ci defam ci lislaam, parce que da koo jëf. Lu tax ma mën a seede, wallahu shahidun ala ma naqul. Waxuma man li mu def ci samay daara, ndax ca sax ba maa ngi fay tabax daara joo xam ni ay millions la, te moo joxe bërëb ba. Ba mu joxee bërëb ba, ñu ni bërëb lu ñu fa moole def ko ko moo fa def. Ba pare ànd ak man ci liggéey bi ni ma nañu fexe ñu ubbi ko. Loolu mooy sama yéene. Ligue des imams et des oulémas, siège bi nu am, Yàlla may na fi ñu bëri loolu, waaye moom la Yàlla may muy chance am. Moo joxe terrain bi, door fondement ba, di ko tabax, ànd ak ñoom pour fas yéene ñu ànd ak ñoom di ko tabax ba xëy ni leen seen caabi ngi nii. Kon ay jëf la yoo xam ne lu ñu mën a teg baaraam la. Ñi nga xam ne ren, waxuma yi weesu, lu mat 15 nit yoo xam ne béyti lay xaraam ci sama loxo, am na yoo xam ne sama loxo bii la jaar, chèque yi man lañ ko jox. Ñoo xam ne xamu leen sax, da leen a gis si yiw, yaakaar leen ci mbaax, ni ma imaam ñii daal vraiment ñu baax leen, jar nañoo jàppale. Sa mbokk ñun Alaaji Ilimaan Jéey ñiy def sport, bi mu leen di jox seen billet Màkka, man la ko jox, maa leen ko tiiral bërki dem. Sa xarit Bikiri Jéey moo gagné billet bi 3 millions 250 kenn ku ne. Xam nga mën nga joxe billet te doo joxe devise, waaye billet ak devise la joxe, te man mii la ko jox, ma tiire ko jox leen ko. Moom ak waa Moubarak yi, ñoom ñaar bi ñu leen booree 7 millions, 6 millions 500 man lañ ko jox, kenn ku ne 3 millions 250. Pour wax la ni ay jëfam ci lislaam maanaam lu ma xam la. Yàlla na ko Yàlla dolli jàppale. Yi wàllu daaraak néew gi dooleeg ñoo xam ne du leen xam, day gis ni ñii am nañu problème nangam, mu ni ma imam wala mu ni Umar, mais ñii kii nañ ko jàppale. Koroog am na mbokk mi fi ñëw, du ma ko tudd, bi mu koy jox 2 millions xamu ko, dafa dégg ni daa sopp yonent bi rek, jox la keeteere, jël xaalis jox la ngir lan? Sopp gi nga sopp yonent bi. Kon moom soppam nabi mën naa ko dëggal, parce que dund naa ko, maanaam dégguma ñu wax, damaa fekke. Kon Yàlla na Yàlla aar ko, Yàlla na Yàlla jàppale ko ak ñi mel na moom, ñi nga xam ne seen àll ñu ngi koy def ci lislaam. Baye Gora,